Yàlla suñ boroom subhaanahu wa taala, te mu nekk loo xam ne day sell, ñu bañ koo bokkaale ak lenn. Waaye di seede ne sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndawam la, waaye ab jaamam la. Di julli di sëlmal ci moom, moo ki saxaabaam ak waa këram ak képp ku jaar seen yoon ba saari taxaw. Mbokk yi, ñu ngi dénk suñ bopp wala ñu ngi fàttali suñ bopp, di leen fàttali dénkaanal borom bi subhaanahu wa taala ci kenn ku nekk ci ñun, te mooy ragal Yàlla. Suñ borom subhaanahu wa taala nee na dénk naa ñi leen jiitu woon ak yéen ñii benn mbir rek, mooy ngeen ragal Yàlla. Kon ñu ngi koy dénk suñ bopp, di ko fàttali suñ bopp, di leen ko fàttali, ndaxte ragal Yàlla kat li jaam bi warlu wala li war jaam bi digganteem ak boroomam, lenn rek lay mën a am mu mën a tungoom loolu, du yëg ab diisaayam, du yëg aw melokaanam, du yëg lennam ci maanaam man koo def. Looloo koy tungoom nag moom mooy ragal Yàlla. Moo tax suñ borom subhaanahu wa taala dénkuñu ne dee leen ko def ab yóbbal, ndaxte nit ki lum dugg rek dugg ci ak ragal Yàlla, lum diis diis ci bëti ñeneen ñi day woyof tooy ci moom, ba sax dañuy jàpp ne ñi amul ragal Yàlla sax dañuy jàpp ne kii daa nekkul nit, ndaxte lii moom nu ko nit di mën a defee. Waaye ragal Yàlla moo àgg foofu. Yàlla na ko Yàlla defal. Mbokk yi, ñu ngi leen di ndokkeel, di ndokkeel suñu bopp ci weeru tedd wi nga xamante ne bi weeru barke la, weeru yërmande la, weeru maanaam ak gore la ci sawara. Ñu ngi leen ciy ndokkeel bu baax, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala may ñu kàttan nag man koo matal, matal ay bëccëgam ci woor, waaye matal ay guddeem ci naafila, waaye ak sakkanal ko lool ci ay tudd Yàlla ki saraxe ak lépp loo xamante ne bi suñu borom subhaanahu wa taala gërëm na ko. Waaye moom Ramadan mii ñu nekk, maanaam ab jàppandal la, ab occasion la boo xamante ne bii bu mag, occasion gënu koo rëy ci tuub dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaye ab jàppandal la boo xamante ne bii ab jàppandal gënu koo màgg, maanaam ci deñ, ci set wicc, ci summeeku ci mbooleem ay bakkaar ak ay yoo xamante ne bii yuñ sib la, yooyu nga xamante ne bii day diisal xolu doomu aadama, di ko soreel, di ko soreel, di ko soreel ak boroomam subhaanahu wa taala. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu xamal ne nit ki saa su defee ab bàkkaar, def ab ñaawteef te tuubu ko, ñaawteef googu day nekk ab tomb tomb ci xolam. Su ko tuubee jéggalu ko, loola day dañ set wicc. Waaye su fekkee ne tuubu ko nag ba leneen fekkaat ko fa, bu yàggee day dem ba xol bi yépp day nekk day ñuul kukku. Mu bokk ci ñooñu nga xamante ne bi ñoom la Yàlla wax naan dañoo xoob seeni xol ak seeni dégg ba du ci mën a gis. Moo tax jaam bi saa su jot daa war di saxoo di tuub di dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Suñ yonent bi nga xamante ne bi suñ borom moo ko seetal wicc ci ay bàkkaar, wax ko ñu dégg ko ne ko inna fataxnaa laka fatxan mubina li yaxfira laka allahu ma taqaddama min zambik. Moom da daan nee na daana jéggalu bët bu set, maanaam di tuub di delluwaat suñ boroom, maanaam lu ëpp 70 yoon. Kon ana ñun? Kon mbokk yi, ñu xam ne weer wi ñu dugg weer la woo xamante ne bii mën nañ cee setee wicc ci ay bàkkaar comme ba ñuy gane jamono niñ meloon. Ñu xam ne weer wii weer la woo xamante ne bii mën nañ cee gore ci sawara ba faw. Ñu xam ne weer wii itam weer la woo xamante ne bii bu bari ay ngëneel la, te suñ boroom subhaanahu wa taala daf koo yoonal ci ñun ngir rek ñu mën a àgg ci yërmandeem. Lay tegtale njéggalu bàkkaar la, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne ku taxawee yiñ ci santaane, muy woor bëccëg yi, def ko ngir Yàlla rek, nee na suñ borom subhaanahu wa taala dana la jéggal lépp loo xamante ne bii jiitaloon nga ko ci say bàkkaar. Waaye mu waxaat ne tam guddi yiñ ciy taxaw di ko julli, moo xam ay naafila la yooy ànd ak mbooloo yi, wala yooy def yow képp, wala ay xiyaamu layli, nee na képp ku koy taxawee tamit ngir gëm Yàlla ak sàkku tuyaaba, nee na Yàlla dina la jéggal say bàkkaar maanaam yu jiitu yépp. Kon loolu dara gënu koo wér ci luy tegtale ne weer wii ku ci nekk def ci yi ñu ci santaane, suñ borom subhaanahu wa taala dina la jéggal. Kon shahru ramadan mii ñu nekk buntu la boo xamante ne bii bu yaatu la ci mën a set wicc ci ay bàkkaar. Ndax nag occasion yooyu dañ koy sàggane ba mu rëcc ñu, ndaxte am na ñu bari ñuñ ko bokkaloon tey tële nañ ba mënuñu koo taxawee.
Am na ci ñoo xamante ne bii sax suñ boroom subhaanahu wa taala jëlaat na leen. Kon yomb yombal yi wala occasion yi nga xamante ne bii am na, te bu amee xamoo buy amaat fu mu lay fekk, kenn ku nekk ci ñun war na cee xar tànk tubéyam ba maanaam góob ci, te loolu lu yomb la. Yàlla na ko Yàlla yombalal. Bokk na ci li muy def ci nit ki nga xamante ne bii bokk na ci li ko tax a jóg moom Ramadan, nga xamante ne bii maanaam nit ki da ciy tàggatu ngir mën a fóotu, ngir mën a set, ndaxte weer la woo xamante ne bii maanaam nit ki da ciy mën a not bakkanam bu baax a baax a baax, da ciy mën a not ay bànneexam yi nga xamante ne bii yu dagan yi ak yu daganut yi sax, yu daganut yi ak sax yu dagan yi, waaye da ciy mën a yar bakkanam ba nga xamante ne bii maanaam lu mu ko bëgg a def loo rek la koy lay def, waaye bakkanam du ko mën a def loo lu ko neexul. Moo tax moom koor moomu ñun ñëpp dañ ko xamee, day tàmmal bakkan bi maanaam mu mën a téye boppam, mu mën a saytu boppam, du tàbbi ci loo xamante ne bii du neex boroomam, ci ay xeemem téef wala ci yoo xamante ne bii nit ki da koy maanaam soob rek mu di ci dem, tem leer ko ne li may def nii lu may lor la. Léeg-léeg nga sóobu ci loo xam da lay leer ne lii loraange dong nga ciy jëlee ak merum borom bi subhaanahu wa taala, waaye sa bakkan moo lay not ba nga tàbbi ca. Waaye weeru koor nag moom day dimbale nit ki ci loolu. Moo tax ñu ne ki nga xamante ne bii nag dana mën naa xeex ak bakkanam ci bëccëgi weeru koor yi, ba li nga xamante ne bii daganoon na ci moom maanaam mu sori ko bañ koo def, mu ne kooku kon maanaam loolu occasion la ci moom, bu ca jógee lépp lu araamoon ci moom rek mu bàyyi ko. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu kenn ci yéen nekkee ci bisu koor, maanaam bu mu wax ay mbóosóor, bu mu wax loo xamante ne bii lu Yàlla gërëmul la, wane bu ko nit saagaa sax wala muy xeex ak moom sax, ne ko wax, na ko wax ne ko man dama woor. Koo xamante ne boo nekkee ci weer wi noonu ngay comporté woo, kon yow soo ci jógee doo lor kenn. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne jullit dëgg mooy ki nga xamante ne bii jullit ñi dañoo mucc ci ayu làmmiñam ak ayu loxoom. Waaye buntu moom Ramadan moomu buntu tuub la boo xamante ne bii bu yaatu, boo xam ne lim jagoo ci nangu ak tuub ak yi ci nekk nekkul ci beneen weer. Te suñ Boroom subhaanahu wa taala dafa bëgg tuubkat yi, ndaxte wax na ci alquran ne inna Allaha yuhibbu tawabin wa yuhibbu almutatahirin. Yàlla dafa bëgg ñi nga xamante ne bi dañuy tuub di dellu ci moom ak ñi nga xamante ne bi maanaam dañuy laab. Moo tax ci benn xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi doon wax ci ne maanaam bu fekkoon ne nekkul nit ñi nekkul toon diñ ma tooñ di ma jéggalu ma leen di jéggal, dinaa fi indi ñeneen ñu may tooñ di ma jéggalu ma leen di jéggal. Kon di tuub di dellu ci borom bi subhaanahu wa taala ak jaamu Yàlla la goo xamante ne bi suñ borom subhaanahu wa taala daf koo bëgg ci jaam ñi. Kon kenn ku nekk ci ñun war nay tuub. Képp koo xamante ne bi yëgoon nga ne am na lu dox sa digganteeg sa borom, war nga koy tuub di ko jéggalu bu baax a baax, waaye denc ay mooy Yàlla ak yooyu ñu sib, waaye yeesal sa kóllëre sa digganteeg sa borom subhaanahu wa taala, te nga xam ne buntub tuub ak jéggalu ak nangu njéggal lu ubbeeku la ci weer wii. Te nga xam ne weer wi bunti àjjana yépp da cee ubbeeku, waaye sayaatin yi nga xamante ne bi dañuy jax-jaxal nit ñi ak di leen gàllankoor, ñoom ñëpp dañ leen a tënk. Kon kenn amatul ngant ci taxaw ci weer wi taxawin woo xamante ne bi dina la may doole joo xam ne fii ba baa muy del si waat di nga ci mën a def li la sa borom sant. Waaye bokk na ci moom Ramadan mi li mu war a def ci ñun, wala buñ ci jógee ni ñu war a mel, mooy bàyyi mbooleem yi nga xamante ne bi ay aada yu ñaawlu la, yu ñaaw. Ndax boo seetloo bari na ay nit yu bari yoo xam ne maanaam daanañ jëfandikoo mbir yoo xam ne dañ koo sib, waaye weeru koor moo leen dimbale bañ bàyyi ko. Bari na ñu bari ñoo xamante ne bi daanañ sàggane ci julli ak di ko ànd ak mbooloo mi, waaye takkoo guñ takkoo ak weeru koor dund ko nañ ko war a dundee moo leen dimbale ba léegi maanaam dañuy sàmmonte ak julli, di sàmmonte maanaam ak ànd ak mbooloo yi di jaamu suñu borom subhanahu wa taala. Bari na ñoo xamante ne bi dañuy jëfandikoo tux, waaye dëggu guñ dëggu ci weeru koor ak jàpp ne lii mën na leen a fegal lu ne, maanaam tax ba loolu ñu denc mu denc ba bu ko nit di defe ci seen wet sax ñu sib ko. Kon kenn amul ngànt ci lenn loo xamante ne bi yu mel noonu la.
Ndax li mu wax léegi rek, ginnaaw man ngaa toog 30 fan wala 29 fan gën ngaa néew, maanaam yu bari di la dagan ci bëccëg bi nga di ko bàyyi te yàqalu la dara. Kon soo amee Pastef ci loolu, maanaam suñ borom subhanahu wa taala dina la ci jàppale, ndaxte moo ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha la maa al muhsinin. Ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu ngir jëm si ma, ngir bëgg a dabu sama yërmande, ngir bëgg a dabu sama ngërëm, ñooñu maa leen di gàttandu, te Yàlla nee na mu ngi ànd ak way rafetalkat yi. Kon mbokk yi, kenn ku nekk ci ñun yi nga xamante ne bi yaa ngi koy jëfandikoo, mu nekk yoo xam ne yuñ sib la, mu nekk yoo xamante ne bi yu ñaaw la, mu nekk yoo xamante ne bi sax yu araam la, soo góorgóorloo ci weeru koor wi dund ko niñ ko war a dundee, suñ borom subhanahu wa taala mën na la cee fegal lépp dox sa digganteeg yooya. Te loolu li koy maye nag mooy di ko dundal ci woor yi, waaye di ko dundal tamit ci naafile yi, waaye di ko dundal ci jàng alquran, waaye di ko dundal ci tudd Yàlla. Ndaxte nit ñëpp mën nañoo woor, waaye seen tuyaa bay woor mën naa soree lool. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na woor gi gën ci woor yi mooy woor gi nga xamante ni moom moo gën a bëri zikr, moo gën a bëri tudd Yàlla. Moo xam alquran ngay jàng, moo xam da ngay julli ci yonent bi, moo xam da ngay wax astaghfirullah ak yeneen yu mel noonu. Yooyu ku ko saxoo rek, suñ borom subhanahu wa taala moom moo lay fóotal sa xol ba lépp lu ci nekkoon ci yoo xamante ne bi mën na laa jiyolee ngërëmam, yooya sori na lool. Kon kenn ku nekk war naa jàpp, maanaam jàpp ab départ, maanaam ci weeru koor ngir mën a soppeeku. Xëy na soppeeku ci yépp mën naa ñàkk, mën naa bañ a yomb, waaye mu am ci yoo xamante ne bi yëg nga ne moom moo la gën a lëjal sa digganteeg sa borom, wala yëg nga ne moom moo la gën a sonal ci sa bakkan, nga ne lii moom dinaa fexe ba maanaam weeru koor wii ñu nekk moom dinaa ko ci jiima bàyyi ba bu continuer, bu weer wi jeexee tamit ma mën cee continuer. Ndaxte weeru koor loolu la war a def ci ñun. Période la boo xamante ne bi période tàggatu la, comme ni ñuy tàggatee ay liggéeykat yu nekk ca fa ñuy liggéeyee wala fànn ga ñu nekk. Kenn ku nekk xam ne ni jamono bi doxee, ñenn ñu nekk fànn ga nekk da ca liggéey, dina am ab diir boo xamante ne bi dañ leen di yóbbu tàggataat leen ngir buñ delluwaatee ca liggéey ba man koo gën a rafetal, man koo gën a yéwénal. Te liggéeyub jullit wala liggéeyub doomu aadama ci kaw suuf maanaam paasewul jaamu Yàlla. Leneen loo def lu dul loola rek, maanaam loola bénéfice la, waaye jaamu Yàlla moom moo la fi indi. Ndax suñ borom subhanahu wa taala moo ñu wax nañu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun. Li tax ma bind leen yéen nit ak jinne, wàcc leen ci kaw suuf, mooy maanaam ngeen jaamu ma. Li tax ñu wàcc ci kaw suuf it waxoon na ko li yabluwakum ayyukum ahsanu amala, dama leen fee nat wàcc ngir di leen nat di xool kan ci yéen moom moo gën a rafet ay jëf. Ndaxte kenn ku nekk xam ne ne aadama miñ soqee koo am na feneen fu mu nekkoon fu mu bokkut ak fii, te foofa la ko fa jëlee mooy tuub def bàkkaar. Suñ borom subhanahu wa taala wàcce ko fii ngir mu mën a set ci ay bàkkaar, ngir ëllëg mu am maqaamu mu gën a kawe ba mu amoon. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon su ko defee mbokk yi, ñu xam ne maanaam xéewal ku ko am da nga koy jëfandikoo, da ngay fexe bañ mu rëcc la, da ngay fexe ba buy dem yóbbaale la loo xamante ne bii ëllëg di nga yàkkamtee dajeeg moom. Kon weeru koor yi ñu bañ koo maanaam neenal ci ay fof, bañ koo neenal ci ay caaxaan, moo xam caaxaan yu ñuy wax la, moo xam caaxaan yu ñuy toog di seetaan la, yoo xamante ne bii daanaka day ñuy soraleen ak ngëm Yàlla. Kon nañ ko yittewoo moom weeru koor wi ci ay topp borom bi subhanahu wa taala ak di tuub di dellu ci boromam, ci borom bi subhanahu wa taala ci waxtu wu nekk. Ndaxte ki nga xamante ne bii moo perte dëgg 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 mooy ki nga xamante ne bii weeru koor wi fekk na ko, dab na ko, weeru koor jeex te setut wicc ci ay bàkkaar. Loolu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, mu ne raghima anfu imri'in adraka ramadan falam yughfar lahu. Mu ne perte na bakkan bi nga xamante ne bii jot na weeru koor te jéggaluñ ko. Kon parce que yii ci suñ borom wax yépp daa nekk yoo xamante ne bi ci biir weeru koor yi amul dara lu ci jafe. Boo koy def da nga yëg ak yomb goo xamante ne bi da lay leer ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne sayaati ni dañ leen a tënk, yow da nga koy yëg ci sa jëmm. Kon su ko defee ñu xam ko, mbooleem xeeti mbaax yoo xamante ne bi yu lislaam daganal la, manees na koo def ci weeru koor yi, suñ borom ci la ko gën a bëgg, moo xam yu mën a doon. Waaye amul ci lenn loo xamante ne bi moom moo gën woor ci bëccëg gi bu la ngantul sharia dabut, waaye amul ci lenn loo xamante ne bi moom moo gën taxawee guddi su la ngantul sharia dabut. Moo tax suñu mag ñi nga xamante ne bi dañuy soññee bu baax ak di yar, ku ci mel ni Cheikh Ahmad Bamba ridwanullahi taala alayhi, mu ngi wax ci xasidaam googu di Faadal lazina, Mu naan: faada alladina xaafadu ala siyaam shahrun bihi ugliqa baabun lil iyaam. Mu ne texe ñeel na ñi nga xamante ne bi dañoo sàmmonte koor ci weer wi nga xamante ne bi moom mooy weeru koor, mooy weer wi nga xamante ne bi dañ ci tëj bunti ayib yépp. Boo demee ba ca jeexantel ba muy wax naan: sa taalamuuna anna rabbakum karim wa anna indahu ujuran la tarim. Mu ne di ngeen xam ne képp koo xamante ne bi taxaw na ko dina xam ne seen boroom ku tedd la, te seen boroom am na ak pay goo xamante ne bi pay gu dul jeex la, pay gu dul neen. Te loolu la borom bi subhanahu wa taala wax ci Alquran: wa lahum ajrun gayru mamnun. Kon Yàlla ñu Yàlla woon dëgg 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 te wërsëgal ñu mën koo topp, mu won ñu dëgg dëgg neen te wërsëgal ñu mën koo dëddu, mu dimbale ñu, kàttanal ñu ba not suñu bopp ci taxawee weer wi. Waaye lépp loo xamante ne bi ay yiwa ngi ci tamit, suñu borom subhanahu wa taala ci yërmande mu bañ ñu koo xañ. Yàlla ñu Yàlla woon dëgg te wërsëgal ñu mën koo topp, mu won ñu neen te wërsëgal ñu mën koo dëddu. Jaamu Yàlla moo gën a jafe, Yàlla ñu ko Yàlla yombalal. Mooy Yàlla moo gën a yomb, Yàlla ñu ko Yàlla jafeelal. Lu jub ci kàddu yi ñu ngi koy sante borom bi subhanahu wa taala, lu ci dëng ñu ngi koy jégalu, ngeen xam ne suñu gàtt àll wala ak suñu ñàkk mën a leeral. Qumu ila salaatikum yarhamukumullah.